Daan naa wax ne ministre de la République buy def détournement lu jafe la. Parce que dajji trésor public, jël xaalis ba fa nekk moo gën a yomb def détournement ci ministre.
Nañ Yàlla musal ci ñàkk loo wax.
Waaye loolu lépp bu fekkee am na, ñi ngi def ay arrestation, mooy ñi nga xam ne doon nañ leen dimbali ci Covid bi. Parce que Covid bi mu amee, yow Ousmane Sonko bokk nga ci ñi Macky Sall woowoon te jóg ñoom ci biir palais bi. Décision yi ngeen fa jëloon bokk na ci génn alal dimbali nit ñi nga xam ne dañoo loru ci mbëkk ci Covid bi. Mooy dimbali nit ñi ci wàllu social, mooy ceeb bi ñu jënd ak yi ci des. Confinement bi daf cee bokkoon ak couvre-feu bi daf cee bokkoon. Kilifa yëpp yow yaa ko respecté wut, yow mi jugoon guddi dem ci Adji Sarr ci lu kenn.
Ah, ndaa njooma noo sant mën a wele. Waaye ngone si moom mi ngi fi ba léegi kona. Xew yi de baaxut. Yàlla nañu Yàlla musal ci xew yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci xew yi. Waaw, boo nekkee ci lu baax ba xew yi sax garawut, waaye nekk ci fen ba xew yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Doom, ma yëgal la tuuti doom. Doom, dimbale ñu. Ñu ne yow ñoo bokk dëkk Touba. Say wax kenn du ko nettali ci jataay. Foo toog wax ba pare na Moustapha Messere ma ko wax, ñoo la jugal. Yow tàmm ngay fen ba pare. Waxi ko kenn du ko nettali ci jataay. Te moo yow doom, lii ngay wax ak li ñuy wax daa bokkul. Nu ndomb nan face bi nga ne ay respecté Covid 19 ak yow kañ nga ko respecté? Weddi woo ko woon ban woola, weddi woo ko woon ban woola dig. Xanaa bi nga jugee dig ñëwaat Touba nga ko respecté. Tollu nu foofu, romb nañ face boobu. National, international. Covid 19 bi Macky Sall ko fi indi woon, moo ki gaayam. Roñ 1000 milliards yi Sénégal ba ci Daaru Minam gi mu bokk, Sëñ Muntaxa daa joxe 200 millions. Ñu ne ko tës na nit ñee feebar, toog leen seeni kër, restez et vous, nu mu ko ci waxee sax, couvre-feu, lu ne ngeen wax mesure barrière, chaque jour ngeen wàññi kaa ba dajale suñ 1000 milliards na ko tës. Xam nga mën a fen mënta weesu nga toog Sénégal daan ministre yi mënuñoo détourné ab xaalis. Waxuma la ministre, mais président bi sax daa détourné. DC yi dañoo détourné, ministre yi dañoo détourné, suqi ministre yi dañoo détourné. Loolu mën a ku mën a fen dong koy wax ci réew mi. Waaye paas boobu romb nañ ko. Covid 19 bi Macky Sall ko fi indi. Macky Sall dajale xaalis bi. Macky Sall sàccaat xaalis bi moo ko ñoñam. Macky Sall def ab audit. Macky Sall audit bii ñuy jàppe nit ñi, Macky Sall ko fi deflu. Ci nguuru Macky Sall, tas Tandian nee na la 2023 lañ ko njëkk a éditionné, woo ko dig laaj ko mu joxe ay preuve, ñu bàyyi ko. 2023 mag Ousmane Sonko fi ne. National, international, audit bi Macky Sall la ko fi def. Macky Sall jàppalu ñi ñu jàppalu ban épingle la ñëpp ban xam ne xaalis bi sàcc nañ ko. Macky Sall teg ci concam nga nag xam naa ne sàcc ngeen, jàpp nañ leen, waaye kenn du leen tëj ndax maa leen gën a dëng, teg ci loxoom. Bi Jomaay ñëwee la teggi tànkam loxoom. Kon Macky Sall leen jàppalu, moo leen sàccloo, moo leen jàppalu. Kii ab jaxasekat la, li muy wax romb nañ ko. Ousmane Sonko bu respecté coronavirus ak bu ko respecté wul, suñu yoon nekku ci. Ñàkk armée argument nag foo fekk ku ko def Adji Sarr lay indi. Nituk APR foo ko sëse ci miir bi mu indi la Adji Sarr. Foo ko sëse ci miir bi rek mu indi seen yaay Adji Sarr. Seen yaay Adji Sarr, seen baay Abdou Nguer, ñaar ñi da leen yaakaar ci seen àddina. Waaye toroxtaange dikkal na leen ndax seen yaay daw na génn dëkk bi. Bu newoon ci dëgg lu muy daw. Ba ngeen naan Adji Sarr Ousmane Sonko la, waa dëkk bi leen ay fenkat ngeen, génn leen dëkk bi. Aca fenkat yi caxaj. Sonko ñëwal, Sonko ñëw. Président bu jub moo tax mu ne audit bi ñu auditoon Covid 19 bi sama yoon nekku ci. Ci la procureur déclenché nag, te maa ngi ñaan procureur nag mu yónnee Touba. Du waa Dakar dong lekk ñu xaalisu Covid 19 bi de. Am nañu log Touba, woo leen baa ngeen yónni ma, ma yóbbul leen convocation yi Touba. Heure bu baax bee sone moo tax kañe yépp dinañ génn di wax Ousmane Sonko, waaye audit bi ak jàpp geeg tëj gi yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Yéen a lekkoon suñu xaalis 2022, 2020, 2021, 2022, wan suñu xaalis, rey suñuy paat, tëj suñuy gone. Ba pare nag wan suñu xaalis ne duñ ko fi waxee, dinañ ko fi waxee. Waaw, jërëjëf procureur de la République. Arrestation mandat dépôt, arrestation mandat dépôt, lii dong la Sénégalais yi bëgg kese. Te nag Dakar gii nga tàmbalee boole ci Touba mooy deuxième région, mooy deuxième capitale Sénégal. Te li ñi lekk Touba Dakar ni ñu toll, nombre bu toll noonu nekk Touba, moo tax ñu génn di wax yónneel Touba procureur de la République.
Ngaan ma ay ñàkk respecté couvre-feu ak ay ñàkk respecté Covid 19, foofu romb nañ. Xam nga ki respecté wut Covid 19 mooy ki dajale 1000 milliards sàcc ko.
Asalaamaaleykum. Je sais que vous allez bien. Monsieur le ministre de la Justice, machallah, sa liggéey rafet na. Maintenant, tonton procureur et monsieur les magistrats, je sais que vous allez bien. Nous ici, le moral est hyper bon. Alors, li ma leen bëgg a wax mooy kaaw Abdou Nguer warut a sedd. C'est-à-dire le cas de Abdou Nguer doit servir de leçon pour tous ces autres insulteurs qui circulent ici au Sénégal en train d'insulter monsieur Ousmane Sonko mu sell mi. Parce que Ousmane Sonko n'est plus n'importe qui dans ce pays, il n'a jamais été n'importe qui, ndax koo xamante ne bu wootee dëkk bi riir, buñ ko convoqué dëkk bi tàkk, kooku il n'est plus n'importe qui, il n'a jamais été n'importe qui. Rawatina ba mu doonee le deuxième personnage de l'État du Sénégal. Alors je vous demande solennellement de prendre monsieur je sais pas quoi Abdou Nguer, de l'enfermer, na dem Rebeuss, même bu fekkee pour 6 mois sax baax na. Mais en tout cas, à travers Abdou Nguer, tous ces autres insulteurs dañoo war a xam ne maintenant c'est du sérieux. Ousmane Sonko n'est plus n'importe qui dans ce pays. Sinon, monsieur le ministre de la Justice, vous faites un travail hyper remarquable. Félicitations, ñoqali ca kaw.
Ñu ngi tëj ci kaso yi pour lan? Nay bàyyi xale yi génn ndax ma ne jubbanti jubbanti ko koy def da nga koy njëkkee sa bopp. Buñ ñu rey ñun lii xaaruñu ko woon, dañoo sonn, dee nañu, tàyyi nañu.
Moom bi jarul muy gudd quoi, ndax yaakaar naa ni yéen ñëpp gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Su ma juumul moom mooy yaay Abdou Nguer. Xaw ma nag noo doonee yaayam, xaw ma ba xam yaa ko ëmb 9 weer ou bien da nga ko adopté quoi. En fait lii la ñuy wax ci Sénégal. Sénégal da ngay gis sa doom mu nekk ci réseaux sociaux yi di def ndako sulul noonu, di dugg ci ay vie privée jàmbur, di dugg ci ay vie privée ñoo xamante ni mat nañ ko ndey wala mat nañ ko bàyyi, ay kilifaam toog ci seen ruq jàpp seen ñàmbur. Mais moom ko muy tooñ, bis bu jógee yóbbu ko ci yoon, nga gis ay waajuram jug ne ñoom dañuy défendre seen doom. Mais lan moo teree seen doom bu muy génn di asarde wu ci kaw doomu aadama yi, ngeen woo ko nga ne ko bàyyi li ngay def ndax ñii du say duñ say morom. Mais defoo ko. Mais nga toog sa ruq ba mu bañ jàpp sa doom, nga génn na yow da ngay wax. Beneen bi nag, nee nga Abdou Nguer li mu wax luñ yàgg a wax la, moo tax moom mu ñëw wax lu ko raw, moo tax man la ñu ñaf ne kaso bi. Te yow yaayam boo waxee li Abdou Nguer wax, ñu dugal la fa ñu dugal Abdou Nguer. Te bul ne xale yi seen yaakaar dañoo tas. Xale yan la seen yaakaar tas? Mooy xale yi nga xamante ni ànduñu woon ak Sonko ak Jomaay, mooy xale yi nga xamante ni dañ daan nekk ci réseaux sociaux yi di wax wax ju ñaaw, mooy xale yi nga xamante ni dañ daan nekk ci réseaux sociaux yi di défendre ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy lekk alalu askan bi. Xale yooyu la seen yaakaar tas. Beneen bi, nee nga laaj nañ la ci Covid bi, nga ne Covid bi, rapport Covid bi, bu fekkee moom moo tax ñuy jàpp nit ñi, mën nañoo yaatal kaso yi. Maire, yow sax boo lekkee ci xaalisu Covid bi, na nga jàpp ni dinañ yóbbu fa ñu yóbbu sa doom, parce que alalu askan bi la ñu jël di lekk ko. Ñu woo leen ci yoon pour ñoom ñu wone fan lañ dugal alal ji nga xamante ni tey ñoom lekk nañ ko. Mais il faut que arrêter quand même, am leen respect ci seen bopp. Seen nga nit soo matee kilifa, nga gis sa doom nekk ci ndako su dul noonu, woowal sa doom nga xamal ne ko carrément li nga nekk nekkoo ci yoon. Bu boobaa sa doom bu la déggulul, bu ko ci ndogal dalee, bu la neexee nga toog seetaan ko. Mais dama ne la sa doom Abdou Nguer li mu def, yow boo ko defee ñu dugal la fañ ko dugal. Te Covid bi, képp koo xamante ni encaissé woon nga ci xaalis te defoo ko fa nga ko war a def, boo demee dinañ la dugal ci biir kaso bi. Parce que Covid bi am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen di woo di leen enquête, mais pourtant bu ñëwee dañ leen di bàyyi ñu dem, parce que xaalis bi dañ ko jaarale ci yoon. Bañ leen joxee xaalis bi, ñoom teg nañ affaire yi ci yoon, ñañ ko war a jox ñu dem jox leen ko. Mais ñi nga xamante ni tey dañ leen ko jox, ñoom ñu détourné, ñu jaawale seen poche ak poche jàmbur, boo ñëwee Rëbës nga jëm. Kon nag maire, xamal lan lañ lay xamal, yow ak sa doom da ngeen ni yoru mën a nekk ci réew mi, ngeen réew ñu téegal kaso bi. Fii loolu rek moo fi nekk, amul leneen.
Ku ci bokk. Waaw, waa ji nii moom Covid 19 bi, masque yi rek jënd nañ 5 milliards. Xanaa ñoom dañoo jëndaale woon nag yeeg fas yeeg xar yeeg picc yi sax. Mais gars yi yeboon nañ Sénégalais ñi amuñu woon yërmande de. Yéen Covid bi rek nit ñi ñu ngi ko ragale woon, tiital nit ñi, ku ne di fomp, di bale, di fubere, di moytu, xam nga. Mais ndekete sa waay gars yi ñoom dóorukaay lañ ko defoon quoi, ñi benn par benn ku ci bokk. Waaw.
Salaamaaleykum. Waa ma ne maire yow xanaa amoo ay doom? Maire mën nga fen de.
Mën nga fen trop sax, mën nga fen de. Dama leen ne woon war nañ fee teg loi boo xam ne képp ku fi feneti ñu jël la nuq la ca biir kaso ba. Maire bi mën na fen trop trop trop. Moo yow maire ba ñuy tëj suñu 1500 personnes la xaw ma, bu fekkee ëpp ngeen wàññil ma ko ci suuf. Moo maire foo nekkoon? Fan nga nekkoon maire? Xanaa sa doom bokku ci woon? Bàyyi leen naa fekk gis nga nit boo amee yenn âge ay weccet yi ñu leen di jox 20 000 yi ñu leen di jox pour ngeen ñëw bu mu leen tax waaye di leen seen bopp. Dangaa jur ay doom, sa doom bu ñu gisee vidéo yi dañuy xam ne yow dulkat nga.
Leen baax, ziar naa leen, j'espère que vous allez seetlu ngeen ne il y a 3 jours de cela, opposition bi kenn ku ne mu ngi tiré gauche à droite. Depuis la sortie de Ousmane Sonko bi nga xamante defoon na ko fële à l'Assemblée nationale ci question d'actualité yi nga xamante da ko amaloon ak député yi, seetlu ngeen ne opposition bi kenn ku ne mu ngi tiré de gauche à droite. Ginnaaw ci loolu, Pape Djibril Fall, le même jour, ginnaaw échange bi nga xam ne am na ko Ousmane Sonko, dafa def conférence de presse le lendemain. Barthélémy Dias ce jour mu def benn tweet. Gis ngeen démb kii di Tahirou Sarr def benn sorte. Donc la nature a horreur du vide, ñoom ñëpp dañoo bëgg occuper place bu, mais le malheur en est que amul kenn koo xamante ne bi du ci njàng mi, du ci parcours bi, du ci xam-xam bi, du ci fit wi, du ci éloquence bi, amul kenn koo xamante ne bi occupé nga poste chef de l'opposition. Et c'est très très important parce que l'opposition moom moo war a saytu doxalinu gouvernement bi, moom moo war a critiquer doxalinu gouvernement bi. Raison pour laquelle j'invite tous les militants de PASTEF ñu xam ne ñoom ñooy seen opposition bopp. Li nga xam ne doxul ci nguur gi nañ ko jàmbat, bu ko defee ñu jël ci ay responsabilités. Mais bu ñuy xaar opposition bii nii nii, amul kenn koo xamante ne bi pare na pour occuper place bi nga xamante ni moom mooy wareef ci une bonne démocratie. Mais li ma ci gën a ñaaxal ci wax ji mooy waxu Tahirou Sarr ji nga xam ne doon na ko wax démb ak wax ji nga xamante ne wax na ko ginnaaw bi mu defee sortie démb bi.
Doon meeru référence wala nga génn doon meer bu yiw bu am yar, boo génnoon doon meer bu dal ba mel ni suñu maam Xadi Ngom boobu laa doon am mbetteel. Meer yow rek yaa mën a jur Abdou Nguer, yaayu Abdou Nguer nii rek nga war a mën a mel. Wen daa sensible di ah mu yéen, wen dafa sensible. Yow boo nampee ci wen sa yaay bu nekkee assassin, assassin ngay doon, bu nekkee escroc, escroc ngay doon, su nekkee coggukat, coggukat ngay doon. Ah waaw, yaa nekkee peegar, ah mooy xale yi du oyof sër yi. Waaw, lépp ci ween la rek, lépp ci ween la. Moo tax bi nga génnee wax rek, bi nga xullee ko génne sa bëñ yi ci suuf ba mu génn nga dugalaat, daal di wiccax sa bopp bi ak sa bët yi wàccee, ma ne ko cam. Mais lii nga mën a jur, yow rek yaa mën a doon yaayam. Ah muy yéen sama wax du ci sori pour yéen ñi kompul ki mooy yaay Abdou Nguer, nii rek nga war a mën a mel meer. Ah muy yéen Ousmane Sonko mi ngay xas nag, sa xeet laa la wax ba mu daj, du ngeen jur ku mel ni moom. Ba yaay Ousmane Sonko di jaayante kër baayu Ousmane Sonko, ba yaay Ousmane Sonko di tarbu yu baayu Ousmane Sonko, ba yaayu Ousmane Sonko di jaayante pour am doom ju ñuy dégg ëllëg, ba yaayam di jaayante ba Yàlla ma fayee ko doom ji di Seydina Ousmane Sonko, doom joo xam ne balaa ñoo wax ne xaar leen mu ñëw, dogal ne nég leen mu ñëw, bu waxee ñëpp déglu ko, bu joxoñee ñëpp jubal fa. Lii la yaayu Ousmane Sonko sëy kër baayam. Yow lii nga sëy kër baayu Abdou Nguer, lii mooy sa fruit ci sa liggéey si kër baayam. Moo tax maire bi nga génnee wàcc rek dama kontaan, mais tey bi nga génnee ba wax sama xol bi dafa giif. Lii nga mën a jur, imbécile bu mel ni Abdou Nguer moom nga mën a jur, doom joo xamante ni du dundee lu dul riba, doom ji nga xamante ne ba nga ko juree danga koo bàyyeeg sagoom, yaroo ko, xamuloo ko diine, xamaloo ko àddina, jàngaloo ko ngor, jàngaloo ko mbaax. Ndax sa doom boo defoon ci moom yooyu jikko du jël deru gor lu mat 5 at du ci wut xaalis di ko jël di la
Dina ko tëj. Xanaa Tandia moom xaw ma professeur la xam, gis naa mu teg ay copie lu muy corriger noonu moom. Jaar sama gars yi noonu ndeysaan, je me rappelle nag Sonko bu ñu gars yi recevoir gars yi quoi, opposition bi noonu fële ca palais quoi, Sonko ñëw avec un joli costume dugg génn, ñu ko Sonko loo wax, mu ne danay xaalis bi c'est bien beau collectif, mais après dañ xool fan la xaalis bi jëm, tu vois. Après Moustapha Cissé Lo sax ne Sonko ànduñu, mais tey lu mu wax dëgg la, xaalis bi ñu xool fu mu jëm. Sonko bu parfois da nga naan Sonko est-ce que du wàllu yu wala du wàllu yu de. Sonko dafa xam Sénégalais, dafa xam Sénégalais yi, loolu tax mu mën a def ak ñun. Te boo xoolee sax lu muy imposé nii nga xam ne kii ku xam Sénégalais la.
Sonko bu doon def examen wala ay thèse nii ci sénégalais, bu bindee mention très mention spéciale la yam ak étonnement du jury, tu vois, parce que dafa xam sénégalais yi quoi, sénégalais yi la xam. Moo tax ku koy jéem a duut laa yërëm, ku ko teg ab dof laa yërëm, tu vois. Il est hyper intelligent parce que dafa xam sénégalais yi seen jikko bu baax a baax a baax. Leen daal xam naa ko moom mooy Covid 19 bi moom, lu mu rayoon dina ko tëj. Waaw, lu mu rayoon dina ko tëj. Xanaa Tandian moom xam nga professeur la xam, gis naa mu teg ay copie, lu muy corriger noonu moom.